Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi si al-Ashmawi fi darsi rabi, si darsi ñeenteel, baabu siyaam. Bunt bi mooy jàngale bu koor. Koor nag suñ ko waxee mooy bàyyi walis dara, mooy mutlaqul imsaaki an shay, comme ni ko Alquran waxee: fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Foofu noonu noppi lay firi. Waaye nag bu nekkee nag si sharia la, moom mooy al imsaaku an shahwati al batni wal farji min tuluci al fajri alsaadiqi ila gurubi shamsi bi niyati taqarrubi ila Allahi taala. Mooy bàyyi ñaari bànneex yi, biir ak pëy, mooy bàyyi lekk, bàyyi sëy, bàyyi naan ak yu demee noonu. Commencé ko si fajar bam jotee ba si sox ak jant bi, yéen si jaamu Yàlla. Moo tax mi ne wa sawmu ramad, mi ne baabu sawmi, li mooy bunt bi jàngale koor. Wa sawmu ramadaana, xoor weeru koor, faridatun farata la, yathbutu dana saxee bi kamaali shaabaana, si mat ak shaabaan, aw bi ru'yati adlayni, wala gis ñaar, wala gis ak ñaar ñu maandu, lil hilaal yi ñeel teru teru bi, aw jamaatin wala mbooloo, mustafidatin bi aji bëpp. Weeru koor kañ lay tàmbali? Mooy weeru shaabaan su matee 30 jours, kooku moom dañuy xëy rek woor, wala sax mu am 29 jours wala 28, ñaari nit gis ko, ñaari nit ñu maandu nag, suñu ko waxee dañu woor, wala mbooloo mi nga xam ne jomm na si ñoom ñu complot pour fen gis ko, suba dañuy woor. Bu nekkee 28 jours la, wala bu nekkee nag mbooloo mi dañu dafa jomb si ñoom, maanaam ñoom mën nañoo complot wala ñaar ñi maanduwuñ, su boobaa ñun dañuy àggale 30 jours yi. Mais nag 30 jours yi su yeggee dañuy dagg, déedéet, maanaam dañuy suñ xëyee premier rek dañuy woor. Waaye nag jàppal ne bu nekkee ñaari maandu ñoo ko war a gis te kenn moo ko gis, kenn kooku noonu duñ sukkandiku si moom or. Mais moom bu nekkee gis na weer bi carrément, xam nga moom bu nekkee kenn la, ñaar la waroon doon, te moom kenn la, su ko waxee nit ñi duñ xoor. Waaye moom dafa war a woor ndaxte moom gis na ko. Su wooru dafay fay, dafay kafara, ndaxte moom weeru korom jot na. Dégg nga? Wa kadaalika ne ko noonu fil fitri, sa dogga tamit noonu la mel. Weeru koor bi su amee 29 jours ñu gis weer bi nañ dagg su amee. Waaye nag bu nekkee gisuñ ko te ñaar ñi maandu gis nañ ko, nañ dagg. Bu nekkee mbooloo mu nga xam ne jomb na si ñoom ñu fen ñoo ko gis, nañ dagg. Bu nekkee ne kenn gisu ko, nañ xaar ba am 30 jours doogu julli korite. Bu nekkee tamit kenn moo ko gis, nga xam ne duñ sukkandiku si moom, moom war na dagg ndaxte moom gis na weer. Wayu bayitu da na fanaanoo asiyaama koor, na yéene si guddi gi ne moom su xëyee dafa war a koor, fi awalihi, si njëlbéen bis ba. Walay sa nekkoon alayhi di ko war albayaatu fanaanoo yéene fi baqiyatihi, sa des sa koor ga. Maanaam jour bu njëkk ba bañ ne suba la weeru koor, guddi gi suñ gisee weer bi, guddi gi nga yéene, guddi gi ba fajar gi mën nga saa yéene. Soo xasee yéene, doo yéene waat ba koor ga jeex. Waaye bu nekkee da nga feebar si diggante bi, wala nga am mbërëg, dégg nga, wala nga doon tukki dagg, suba sooy commencé waat koor da ngay commencé waat yéene gi. Yeneen jour yi nag bu ne doo yéene. Wayeti mën a mottali asiyaama koor gi ilal layli, jëm ba si guddi ga, na nga koor ba timis jot. Wa min sunnati, bokk na si sunna yi, taajilul fitri, teel a dog, wa taaxiiru suxuri, ak yéex a xëdd. Yéex a xëdd sunna la, teel a dog sunna la. Mais nekk foofu di jàmbaar jàmbaar naan waaw man damaa ñemee koor, damay bàyyi ba gexe doog a dog, loolu daf la. Waxaytu sabata, saa su saxee ashahru koor, ashahru weer bi, xablal fajri, njëkk fajar, wajaba war na soomu koor. Dégg nga? Wa in lam yathbut, nem saxul nag, illa baada al fajri, lu may ginnaaw fajar, wajaba war na alimsaaku jàpp, te wala bëdd du mën a ñàkk min qadaai dalika yawmi, si fay boobu la bis. Nee na bu nekkee weer bi balaa fajar di jot ñi lañ ko gis, Dañoo war a woor suba. Waaye bu nekkee gisuñ ko, gisuñ ko, gisuñ ko ba fajar jot, su boobaa dañuy, maanaam ba fajar jot ñu dokkaa gis, su boobaa duñ lekk duñ naan, mais ba timis jot, mais weer boobu noonu dañ koy fay. Soo lekkee naan nag te yaa ko tey, da ngay fay, da ngay kafaara, ndax da ngaa war a xormaa weer bi, ndaxte dugg nañ si weeru koor. Bu nekkee nag da ngaa lekk naan wala waaye teyoo ko, yow su boobaa da ngay fay dong, mais doo kafaara, ba bis boobu rek ngay fay. Naka noonu bis boobu nga xam ne jàpp nañ ko te lekkuñ ko naanuñ ko, da nga ko fay. Moo tax mu ne wala budda, du mën a ñàkk, min qadaai dalika yawmi, si fay boobu la bis. Wa niyatu, yéene, qabla thubuti shahri, njëkk sax ak weer bi, baatilatun, neen la. Dégg nga, xataa law na waa donte sax di la yéene na qabla ru'yati, njëkk gis ga, tuma asbaxa, topp mu xëy, lam yakul, lekkut, walam yashrab, te naanut, tuma tabayyana, topp mu leer, lahu, ñeel ko, anna dalika al yawma, naka boobu la bis, min ramadaana, mi ngi bokk si weeru koor, lam yujzihi, du ko doy. Waaye nag wa yumsiku, na jàpp, anil akli, walis lekk, wa shurbi, ak naan, fii sa jour boobu noonu, li xurmati shahri, ngir xormaa weer bi. Dégg nga, naka noonu bu nekkee dafa kii nii, weeru koor bi duggugut, gisaguñ weer bi, moom mu daal di yéene, su yéene googu noonu baaxut. Yéene daal balaa ñu kaa mën a def weer bi dugg. Bu nekkee nag dafa yéene, nit ñi dañ doon séentu, kenn gisagut, mu wax ne yéene naa bu nekk weer bi feeñ na, dem tëdd nelaw, ñu xëy gisuñ dara, yéene googu ba tey baaxut. Wala sax ñu xëy gis, su boobaa jour boobu noonu du ko lekk du ko naan de, mais dana ko fay. Su ko lekkee naan nag te tey ko, dafay fay, dafay kafaara, ndax jour boobu si weeru koor la bokk, mais moom yéenam gi moo baaxul. Dégg nga, moo tax mu ne wa yumsiku, na jàpp, an akli, walis lekk, wa shurbi, ak naan, fii sa jour boobu, li xurmati shahri, ngir xorma weer bi, wa yaqdihi, te dana ko fay. Wala yusaamu, deful koor, yawmu shakki, bisab sikki, li yuxtaata, ngir ñu konte ko, bii si moom ramadaana, si weeru koor. Bis bi dañu sikk sàkk si xoor gi si weer bi la bokk wala déet, ñi ngi séentu daal gisaguñ, moom mi ne bàyyil ma xoor, bu nekkee weer bi feeñ na si mu bokk si weeru koor, bu nekkee weer bi feeñu si mu nekk xoorab sunna coobarew, ñu ne ko déedéet, kooku dafa xaram ñu woor ko. Ñii ñi nag tere gi tere sib la, ñii ñi ne tere gi tere xaraamal la. Waaye nag way yuus dana dagan siyaamu, koor ko, li tatawwu, ngir coobarew. Waaye nag mën na kaa xoor ngir coobarew, maanaam mooy jàpp ko rek ngir koor, wa nadari ak nidar, isa sadafa, nem dajaloonte na moom. Bu nekkee dafa wax ne bis nangam naa woor, te bis boobu noonu ñëw tombeeg bisub sikk, dégg nga, wala mu ne bis sàngam niser naa xoor, bis boobu tombeeg bisub sikk, mën na kaa woor, ndax moom nekkul ne daka xoor naan bu nekkee si weer ko bi la bokk, ma boole ko samteet. Dégg nga, wa yustahabu, def nañ sopp, al imsaaku, jàpp, fi awwalihi, sa njëlbéen bis ba, lii taxaqaq, ngir mu dëgg, ngir mu hóorlu, annaasu, nit ñi, ar ru'yata, gis ga. Fa in irtafa, ndem yëkkati ko na, annahaaru, bëccëg ga, walam tadhar, te feeñut, ru'yatun, gis, aftara, na dagg, annaasu, nit ñi, wala yuf. Dégg nga, nee na bu nekkee weer bi ñu ngi koy séntu, gisaguñ ko, jëm ba fajar kenn gisagut ko, sopp nañ bu kenn lekk bu kenn naan. Dégg nga, ndax bu nekkee gis nañ ko, bis boobu si weeru koor bi la bokk, waaye kenn du ko xoor, dañuy bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaye dañ ko fay. Bu nekkee ne bokkut si weer bi, dañuy xaar ba jant bi yëkkati ko, su jant bi yëkkati ko gisuñ dara, ñu daal di commencé lekk, commencé naan. Waaye bu nekkee si fajar gi la, guddi gi ñu koy séntu ba fajar jot gisaguñ, bu kenn lekk bu kenn naan, nañ toog noonu rek. Su jant bi xawee yëkkati ko, ñu gis ko, ñu gis ko, ñu gis ko. Léegi suñ ko gisee, bu kenn lekk bu kenn naan, ndax zubu, ndax loolu si weeru koor bi la bokk. Après si weeru koor bi la bokk, ñu ñàkk lekk ñàkk naan, xorma weer bi, après su paree ñu fay ko. Bu nekkee ne gisuñ ko ba jant bi génn, nañ lekk nañ naan, xam na jour boobu noonu bokkut si weeru koor bi. Dégg nga, loolu la. Wala yuftiri, du dagg, man ka nga xam ne zaraahu, not na ko, xëy un wëccu. Wala yuftiru, waa ji nga xam ne wëccu dakaa not, Kooku du dagg. Illaa an yuaalija, lu mooy mu looju xurujahu, génnam ga. Bu nekkee nag dafa looju waccu ba, dégg nga, fa alayhi, war na ko alqadaau, fay, dégg nga, suba moom dafay fay. Bu nekkee nag moom wacc gi moo ko tey, bu nekkee wacc gi moom moo ko tey génnee ko te dara duggaatut, suba moom du yàqu. Mais bu nekkee dara duggaat na, moo ko tey wala teyut ko yëpp, dafay fay, dafay kafaara, ndaxte moom génn ga moom moo ko tey. Bu nekkee ne génn ga teyut ko, yàquwut, waaye su dara duggaatee te teyut ko tamit dafay fay dong, mais su dara duggaatee itam tey ko dafay fay, dafay kafaara. Waaw. Naam. Wala yuftiru, du dagg, man ixtalama, ka gént. Ku gént génnee maniyu, kooku du dagg, maate dafa gént, du fay, du kafaara. Waaye bu nekkee dafa génnee masiyu te fekk mi ngi yeewu, kooku dafay fay dong. Bu nekkee nag dafa génnee maniyu te tayit ko te fekk mi ngi yeewu, dafay fay dong. Su ko tayee nag dafay fay, dafay kafaara. Wala man ixtajama, du caagin ku nàmpatal. Ku nàmpatal mooy génne deret ju dee ji, kooku du dagg. Watu ko def nañ sib alxijaamatu, nàmpatal, lil maridi, ngir feebar, xiifatu taxriir, ngir ragal tetak feebar ga. Nàmpatal si weeru koor dañ kaa sib ndax bañ feebar bi gën a yokk, nga lot si koor. Wa min shuruti sawmi, wa min shuruti sixati sawmi, bokk na si charta yi wéral koor, aniyatu, mooy yéene, asaabiqatu, bari aji jiitu, lil fajri, ñeel fajar ci. Bokk na si chartaay koor nga yéene balaa fajar di jot. Sawaun, moo xam kaana nekk na fardan di koor ak farata, aw naflan wala koor ak naafale. Moo xam koor farata la wala koor ak naafale, dangaa war a yéene balaa fajar gi di jot. Su fajar gi xasee jot te yéene woo, sur boobu noonu mënoo kaa woo. Dégg bu nekkee xam nga ne tey la fajar, maanaam bu nekkee xam nga ne suba la koor te waxal nañ la ko, xam nga ko carrément, te yéene woo ba fajar jot, jour boobu noonu da nga koy fay te da nga koy kafara, ndaxte boobu noonu da nga kaa waroon a koor. Bu nekkee nag xamoo ko woon ba fay ba koor gi dugg, da ngay jàpp rek walis lekk walis naan, mais da nga koy fay. Koor ak naafila tamit noonu la, da nga yéene balaa fajar. Wa niyatu, yéene, alwaahidatu ba da benn, kaafiyatan, aji doy la, fii kulli sawmin, si bépp koor boo xam ne yéegi bu dana war tataabuuhu, toftalante ko, ka siyaami ramadaana, comme na koor weeru koor, wa siyaami kafaarati dihaar yi, ak koor kafaara dihaar. Dihaar dañ jàng ay atem si téere yi si kanam, dégg nga. Mooy ku wax, masalan ku wax jabaram ne ko sa ginnaaw dafa niroo sama ginnaaw yaay, kooku dafa am ay weer yuñ koy wax mu xoor. Wal qatli, ak koor ak rey, maanaam kafaar ak rey, wa nadari, ak kafaara kii, ak war ak nidar, alladi bi nga xam ne aw jabahu, waral na ko, al mukallafu, mukallaf bi, ala nafsihi, si boppam. Bépp koor bi nga xam ne dafa war ñu toftalante ko, benn yéene doy na sax. Comme Ramadan nga xam ne benn weer la, ak koor ak dihaar nga xam ne mukallaf bi dafa war si moom mu def ko, ak koor ak ku rey nit, ak koor ak nizar, maanaam waa ji nga xam ne moom dafa wax ne weer bii bëgg naa saa xoor, maanaam nizar naa xoor 20 fan wala weer, su boobaa koor googu noonu dakaa war a toftalante, benn yéene doy na si. Su yéenee jour bu njëkk ba baax na, mën na koor yeneen yu des yëpp. Mais nag soo déggee ma wax li, dafa am ñu ne jour bu nekk dakaa war a yéene. Wa amal masruudu, ndaal koor ak toppalante moom, koor ak toppalante gi moom lu mus na moom mooy koor bi nga xam ne waruñ kaa toftalante, mais yow yaa koy toftalante rek. Wal yawmul al muayyanu, wal yawmul muayyanu, ak bis bu ñu ràññee, fala budda, du mën a ñàkk, mina tabiiti, si fanaanoo yéene, fii si moom, kulla yow, kulla laylatin, bépp guddi. Waaye koor gi nga xam ne moom yow rek yow la neex nga koy toppalante, comme ça ne yow chaque jour yow benn koor warul la te nisero, mais yow yaa bëgg rek koor semaine bi, nga après nga bëgg koor semaine bi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, Après nga koy toppalante, kooku chaque jour da ngaa war a yéene. Naka noonu soo jëlee bési vendredi rek, dégg nga, nga ne tey moom da ngaa bëgg or vendredi tamit, il faut nga yéene ko, dégg nga. Kon bokk na si chartaay koor yéene. Wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na si charte yi wéral koor, an naqaa u set min damil xayd, si dereeti mbërëg, wan nifaasi, ak dereeti gësin. Nit ku yore mbërëg wala mu yore gësin, su kooree koor gi baaxut, dafa war a bàyyi ba mbërëg gi dañ mu fay ko. Mais bu nekkee, dégg nga, waaw, bu nekkee mbërëg gi dañ na, na koor, dégg nga. Moo mu ne fa in inqataa, nem dagg na, damul xaydi, dereeti mbërëg ga, wa nifaasi, ak dereeti gësin ga, qabla fajari, njëkk fajar, wala bi laxdatin, donte si ab géndeeku la, maanaam donte si ab digg bu ndaw la, wajaba, war na, alayha, si moom, sawmu dalika al yawmi, xoor boobu la bis, walaw lam taxtasil, di la sang wut, illa baada al fajari, lu mooy ginnaaw fajar. Bu nekkee nag moom fajar gi balaa muy jot la mbërëg gi dagg wala gësin gi, donte sax dafa dagg tuuti rek fajar gi doog a jot, dégg nga, te sangoogut sax, na koor, su paree doog a sangu. Ñàkk sangu gi yàqul koor gi, mais mbërëg ak gësin gi moo yàqu koor gi. Bu nekkee mbërëg gi ak gësin gi ñi ngi ñëw, su boobaa du xoor, mais bu nekkee dagg na te sangoogut sax mën na xoor. Wa tuaadu, def na bamtu, aniyatu, yéene ga, idan qataa, nem dagg na, atataabu, toftalante ga, bil maradi, si feebar, wal xayd, ak mbërëg, wal nifaasi, ak gësin, wa shibihi dalika, ak yu niroog yooyu. Bépp ngant bi nga xam ne dafa ñëw fekk yaa ngi toftalante sa koor gi, mu yàqal la ko, comme feebar wala mbërëg gu ñëw wala gësin gu ñëw wala mani yu gu dagg sa koor gi wala tukki, su boobaa su ngant googu su dañee, da ngay commencé waat sa koor gi, maanaam da ngay yeggali jour yi des te da ngay yéenewaat, maanaam nekku ne yéene gu njëkk ga doy na la, mais da ngay yéenewaat. Kon bokk na si chartaay koor yi yéene ak set si mbërëg ak set si gësin. Wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na si chartaay yu wéral koor, al aqlu, xel. Fa man, ka nga xam ne, laa aqla, dite xel, lahu, di ko ñeel, kal majnuni, comme dof, wal mughma, ak kuñ xam lu, alayhi, si moom, laa yasixu, di wér, minhu, si moom, asawmu, koor, fi tilkal xaalati, si boobu la melokaan. Dof su xooree xoor gi baaxut, ak kuñ xamloo, dégg nga. Wa yajibu, dana war, ala majnuni, si dof, ida aada, nam delloo si ne, ilayhi, jëm si moom, aqlu, xelam, wala baada si nee na donte ay ati at la, kathiratin, yu bëri, an yaqdiya, mu fay, ma faatuhu, la ko faatoon, min a sawmi, si koor, fi xaali jununihi, si jamono dofam. Wa mithluhu, comme noonu la, al mughma, kuñ xamloo, alayhi, si moom. Képp ki nga xam ne dof la wala dañ kaa xamloo, donte sax dafa xam ay ati at wala mu dof ay ati at, su wéree koor ga ko raw da koy fay, mais julli ga nag moom du ko fay. Maanaam dof gi, koor gi da koy fay, mais julli gi du ko fay, dégg nga. Wala mu ne wal mughma, ak kuñ xam loo, alayhi, si moom, ida afaaqa, nem xiqi na. Wa min shuruti sihhati sawmi, bokk na si charte yi wéral koor, tarkul jimaa'i, bàyyi sëy. Bokk na si charte yi wéral koor bàyyi sëy, wal akli, ak lekk, wa shurbi, ak naan. Fa man faala, ku def, fi nahaari ramadana, si bëccëg weeru koor, min dalika, si loolu, mutaamidan, di aji tey, min gayri tawili qaribin, min gayri tawilin, si lu dul tawil, qaribin, bu jege dëgg, wala jahlin, du caaga réer, fa alayhi, war na ko, alqadaau, fay, wal kafaaratu, ak kafaara. Képp ki nga xam ne bokk na si charte yi wéral koor bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy. Képp ki nga xam ne dafa sëy wala mu lekk wala mu naan te moo ko tey si bëccëg weeru koor, kooku dafay fay, dafay kafaara. Waaye su ko defee si tawil bu jege dëgg wala mu def ko si réer, kooku du fay, du kii nii dana fay, mais du kafaara. Ku réer ki comme kan? Mooy comme waa ji nga xam ne dafa dugg si lislaam bees, xamagul ne lekk dafa yàq koor wala naan dafa yàq koor wala sëy dafa yàq koor, mu def ko, kooku dafay fay dong, mais du kafaara. Taawil bu jege dëgg mooy lan? Yow lii nga def nii dafa am loo ko yaakaar, dafa am loo ko teg ba def ko, maanaam am nga si lay, mais la lay bi nag xaw naa jege dëgg, waaye su soree dëgg da ngay fay, da ngay kafaara. Lay bu jege dëgg mooy lan? Comme ça ni suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Dégg nga, su ngeen gisee weer bi na ngeen koor, su ngeen gisee weer bi na ngeen dagg. Moom si bëccëg mu xaar ba bëccëg gi dara kàmb, mu gis weer bi si digg bëccëg gi. Xam nga des fois da ngay nekk si digg bëccëg, gis weer si digg asamaan si, Moom mi ne yonent bi moo wax ne suñ gisee weer bi nañ xoor, suñ ko gisee nañ ko dagg, gis naa ko, après daal di dagg. Kooku dégg na xadis bi mais dafa amul dégg-dégg, maanaam xam na xadis bu ko yonent bi wax de mais dafa amul dégg-dégg, kooku dañ koy nangu ngànt. Wala ki nga xam ne dégg ñu ne nit si tukki mën naa ñàkk xoor, moom mi tukki tukki bi nga xam ne matu tukki wàññi, maanaam matu dagg, mu daal di dagg, kooku dañ naan ko loo wax de am na si lislaam mais yow sa dégg-dégg moo la nax. Waaye taabir bu jege dëgg moom comme ça ne waa ji nga xam ne c'est 14 jours feebar daka laan dikkal, léegi après tey la 13, suba la 14, mu ne suba man feebar damay dikkal, bàyyil ma ñàkkoor, ñu xëy mu ñàkkoor, bu nekkee feebar bi dikkal na ko day fay, dafay kafaara, su ko feebar bu dikkalu tamit dafay fay, dafay kafaara. Wal kafaaratu kafaara fi dalika si loolu kullihi lépp itaamu sittina miskinan mooy lexal 60 miskin, muddan si mudd, li kulli miskin ñeel bépp miskin, bi muddi nabi si mudd yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa moom afdalu moo gën. Kafaara ñetti mbir la, ba si njëkk mooy nga lexal 60 miskin, ku nekk nga lexal ko mudd, wala nga goreel jaam bu gëm Yàlla mucc si ay yëpp, wala nga xoor ñaari weer yoo toftalanto. Mais bu gën mooy nga lexal 60 miskin, ku nekk nga lexal ko mudd, te mooy li war. Wala hu ñel na ko ba tey an yukaffira mu kafaara bi itqi raqabatin su goreel jaam muminatin bu gëm Yàlla te mucc si ay yëpp, aw bi siyaami shahrayni wala mu xoor ñaari weer mutataabi'ayni yow way toftalanto. Dégg noonu la. Wa maa wasala la yegg na min gayril fami jaaree fu dul gémmiñ ilal xalq jëm ba si porox ga min udun si nopp aw anfin wala bakkan aw naxwi dalika wala yun rek yooyu wala kaana di la nekk na baxuran di sëxër, su boobaa fa alayhi war na ko alqadaau fay faqat dongo. Dégg nga? Waaw. Baxuur mooy firi cuuraay, dama jum firee ko saxar, dégg nga? Adduxaanu mooy firi saxar. Naam. Mi ne waa wasala la yegg na min xeyril fami jaaree fu dul gémmiñ ila xalqa jëm ba si porox ga min usuni si nopp la jaaree aw anfin wala bakkan aw naxwi dalika wala yu niroog yooyu wala kaana di la nekk na baxuran di cuuraay fa alayhi war na ko alqadaau fay faqat dong. Wa misluhu comme noonu la albalgamu xaaxandiku al mumkinu bay aji jàppandi tarxuhu yebli ko. Nee na lépp li nga xam ne jaaree na si feneen fu du gémmiñ, moo xam si nopp yi la jaaree wala bakkan bi wala bët yi ñëw ba si porox gi jàll, même soo ko teyee soo ko teyut da ngay fay dong mais doo ko far. Di la sax sax kii la cuuraay la, cuuraay bu jaaree si nopp yi ñëw ba si porox gi jàll da ngay fay dong mais doo ko far. Dégg loolu nag dafa am ñaari xaaj, dafa am lu yee ak lu yeewut. Lu yee comme ça ne ay ndox ki soow meew yooyu noonu, waaye lu yeewut comme ay ceeb wala gerte yooyu noonu. Loolu bu nekkee dafa jaaree feneen fu dul nopp, maanaam bu nekkee dafa jaaree feneen fu dul gémmiñ comme genre yooyu noonu ñëw ba si porox gi nga génneewaat ko, mooy lu mel ne genre gerte yooyu noonu jaaree feneen fu dul gémmiñ ba si porox gi nga génneewaat ko, subaa doo fay doo ko faar ndaxte dara jàllul. Bu nekkee tamit dafa jaar si gémmiñ gi ba si porox gi nga génneewaat ko doo fay doo ko faar ndaxte jàllul. Mais bu nekkee dafa jaar feneen fu dul nopp nde bu nekkee dafa jaar feneen fu dul gémmiñ kon ñëw ba si porox gi nga génnewaat ko da ngay fay dong mais doo ko faar ndaxte li yee moom mën na am dara jàll na ba nga ko génnee, mën na am tamit dara jàllut, moo tax da ngay fay dong te lu mu jaaree si nopp yi wala feneen moo tax. Mais bu nekkee dafa jaaree si gémmiñ gi te fekk lu yee la comme genre ndox yooyu noonu ñëw ba si gémmiñ ñëw ba si porox gi nga génnewaat ko, kooku bu nekkee yaa ko tey da ngay fay da ngay kafaara ndax mën na am am na lu jàll. Bu nekkee jàll na tamit da ngay fay da ngay kafaara, bu nekkee ne teyoo ko da ngay fay dong mais doo kafaara ndax mën na am am na lu jàll. Wa mithluhu comme noonu la albalgamu bu xaaxandiku mooy ñendaxit al mumkinu ba ay jàppandi tarxuhu yebli ko. Xaaxandiku lu gën a siiw mooy même soo ko tey jàllee ko sax yàqut koor, mais moom lu wax ni naan xaaxandiku soo ko mënee jàllale, maanaam soo ko mënee wan yebli nga wan na ko da ngay fay dong, loolu wax ji lott la. Wal xaalibu ak aji not minal madmadati si galaxndiku wa siwaaki ak socc. Kii daloon jàpp di galaxndiku am lu jàll te tey ko dafay fay dong mais du kafaara, daloon socc am lu jàll te tey ko dafay fay dong mais du kafaara. Dégg wa kullu ma wasala lépp li nga xam ne yegg na ilal ma Maidati jëm sa biir bi, walaw bil xuqnati dontu si pikir la, almaati ba aji yee kada naka noonu, dégg nga, man akala ka lekk baada shakkihi ginnaaw sikki sàkkam fil fajri si fajar, laysa nekkul alayhi di ko war fi jami'i dalika si mboolem loolu kullihi lépp illa al qadaa lu may fay. Dégg nga, kii nii bu nekkee, dégg nga, bu nekkee dafa am loo wan, maanaam dafa am lu dugg ba àgg si sa biir bi, dégg nga, te jaarewul si gémmiñ ji, yegg na ba si biir bi te jaarewul si gémmiñ ji, donte sax pikir la, dañu laa pikir mu ñëw si biir bi, su boobaa da ngay fay dong mee doo ko faara. Naka noonu soo doon sikki sàkk fajar jot na wala jotut nga lekk, da ngay fay dong mee doo ko faara. Léegi nag ñu seet, bu nekkee da ngaa lekk ba pare mu wóor na la fajar jot na, da ngaa lekk ba pare nga doo xam ne fajar jot na, kooku da ngay fay dong mais doo kafaara. Bu nekkee nag da ngaa lekk ba pare nga xam ne fajar jotut, maanaam jamono ji ngay lekk noonu fajar jotut, kooku doo fay ndaxte lekk ko sa jamono fajar ji. Naka noonu, waaye bu nekkee da ngaa lekk ba pare di sikk saak fajar jot na te ba nga pare xamoo si dara, kooku moom da ngay fay dong mais doo kafaara. Naka noonu da nga doon sikk sàkka jant bi sona wala soxut nga lekk, bu nekkee wóor na la ne jamono jo ngay lekk jant bi sona, subaa doo fay. Bu nekkee nag ba ngay wóor na la ne jamono jo ngay lekk jant bi sow, da ngay fay dong mais doo kafaara. Bu nekkee nag ba nga paree ba tey xamoo si ne jamono jo ngay lekk jant bi sona wala sow, kooku tamit da ngay fay dong mais doo kafaara. Dégg nga? Wala yalzamuhu du ko war alqadaau fay fi gaalibin si aji not min dubaabin si weñ aw xubaarin wala pënd, wala nga ne aw xubaari tariqin wala pëndab yoon, aw daqiqin wala mooñ, aw kayli jibsin wala pëndab simaali saaniihi ñeel aji liggéey ko, wala fi xuqnatin du caageen si pikir min ixlilin si pay, wala fi duhnin du caageen si diw jaifatin ba aji yee sa biir ba. Dégg nga? Da nga doon dox ba si kanam weñ not la dugg sa biir te tayoo ko, su boobaa da ngay fay dong, déedéet, su boobaa dara warul la, doo fay. Bu nekkee yaa ko tey dugal ko da ngay fay, da ngay kafaara. Bu nekkee si gémmiñ la jaar. Bu nekkee nag yaa ko tey dugal ko mais jaaree ne feneen fu dul gémmiñ, da ngay fay dong mais doo kafaara. Da nga doon dox si mbedd mi, pëndëb yoon dugg sa biir gémmiñ ji, doo fay te doo kafaara. Wala ngay mooñ di liggéey, pënd bi dugg sa gémmiñ gi, doo fay, doo kafaara. Da nga doon liggéey si ciment, mu dugg sa bakkan bi, doo fay, doo kafaara. Bu nekkee nag ciment bi yaa ko tey dugal ko, mu jaaree feneen fu dul bakkan bi, de mu jaaree feneen fu dul gémmiñ ji, da ngay fay mais doo kafaara. Bu nekkee si gémmiñ gi la jaar te yaa ko tey, da ngay fay, da ngay kafaara. Dañ laa pikir si pëy mu ñëw, suba doo fay, doo kafaara. Mais bu nekkee dañ laa pikir feneen fu dul pëy, mu jaaree ñëw ba sa biir bi, da ngay fay dong mais doo kafaara. La moo tax suñ la pikiree si ginnaaw, kooku ginnaaw gi mën nañ la saa pikir, maanaam si toogeekaay bi mën nañ la saa pikir mu ñëw ba si biir bi, ndax foofu noonu amul lu koy teree ñëw si biir bi. Mais bu nekkee kanam gi la moom mën naa ñàkk a ñëw si biir bi, ndaxte si diggante dafa am lu si dox. Dégg nga? Naka noonu su amee góom si biir, góom bu xóot, ñu diw si benn affaire, loolu yooyu ba si biir bi, ba dugg si biir, kooku dañ ko jàppee atab lekk, kooku da ngay kii nii, kooku maanaam da ngay fay dong mais doo kafaara. Mais bu nekkee yeggut si biir bi, doo fay te doo kafaara. Dégg nga? Naam. Wa yajuuzu dana dagan li saa'imi ñeel aji koor siwaaku socc fi jamii'i nahaarihi si mboolem bëccëgam. Ku xoor may nañ ko mu socc. Dégg nga? Wal madmadatu galaxndiku lil atashi ngir mar, wal isbaaxu ak xëye bil janaabati si janaaba, kooku dara nekkut. Nga xoor ba si kanam sa gémmiñ ji wow, nga dem nga galaxndiku, wala nga dem xoor ba si kanam koor gi tàng, nga xëppoo ndox, wala nga sotti sa bopp bi ndox pour métit bi xaw a xoyof, kooku dara nekkut. Naka noonu nit ki joteeg jabaram ba pare balaa fajar di jot, léegi fajar gi dugg si te sangoogut, kooku dara nekkut. Waaye nag bu mu tardé julli fajar. Waaw. Wal xaamilu aji ëmb, ida xaafat nem ragal na ala ma fi batniha la nekk sa biiram, aftarat na dagg, walam tutim te du lele. Waqad qiila waxeef nañ tutim dafay lele.
Ki nga xam ne dafa ëmb, doom ja nekk sa biir, su ragalut doom ja, nga xam ne mën naa xoor ba timis jot, doom ja dara du ko dal, kooku na xoor. Bu nekkee nag dafa ragal na su xooree doom ja dana lor, ndax moom sa la muy lekk lay doom ja di lekk, su boobaa tam ragal doom ja sànku, su boobaa dafay dagg, te su weer ko bi jeexee na fay, mais suy fay du lele. Waaye nag am na ñu ne dafay lele. Wal murdiu ak aji nàmpal, ida xaafa nam ragal na ala walidiha sa doomam ja, walam tajid te amut man tastajiruhu ku koy luye lahu ñeel ko, aw lam yaqbal wala nanguwut moom doom ba gayraha ku dul yaay ja, aftarat na dagg wa taamat mu lele. Ki nga xam ne moom dafa am doom di nàmpal, xam nga meewu yaay ji sax sa la muy lekk lay meew ma di jógee ak mën yum baay ja. Bu ko leeree ne moom su xooree doom meew bu baax, su boobaa dañ naan ko xooral, mais na nga jël keneen pour mu nàmpal sa doom ji, ndax yow nga mën a woor. Bu nekkee moom su xooree doom ji du am meew mu nàmp te amul kum ko luyee, wala sax am na kum ko luyee waaye doom ji nanguwut keneen ku dul yaay, wala sax am na kum ko luyee mais amul lu mu ko fayee, su boobaa na dagg xaar ba doom ji fer mu doog a xoor, te suy xoor, saa su xooree ba pare na lele. Wa kadalika naka noonu acheikhu mag alharimu bay aji màggit, maanaam bay aji mage, yutimu day lele ida aftara nam dagg na. Mag mi nga xam ne munto, dafa màgget ba munto xoor, kooku du xoor, dafay lele. Wa mithluhu comme noonu la man farata ku sàggan fi qadaai ramadaana si fay weeru koor, xataa daxala ba dugg alay si moom ramadaanun weeru koor aaxaru beneen, dafay lele. Ki nga xam ne dafa weeru koor bi dafa dugg mu am ngànt, ñu ne ko xaaral, maanaam daggal, ba mu daggee ba weeru koor bi jeex mu war a fay koor googu noonu, sàggan ba beneen weeru koor duggaat ba génn, su waa moom si fay fan yu mu amoon noonu, su fayee ba pare dafay lale. Wal itaamu nag lele fi hada si li kullihi lépp muddun mudd la, mooy libar an kulli yawmin si bépp bis boo xam ne yaqdihi dana ko fay. Saa si fay fan bu nekk da koy leleel. Wa yustahabu def nañ sopp li saa'imi ñeel aji xoor kaffu lisaanihi fekk làmmiñam ba du si wax lu ñaaw, du si wax lu bon. Wa taajilu qadaai ma fi dimmatihi, wala nga ne wa taajilu qadaain, ak teel a fay maa fi dimmatihi la nekk sa baat ba, maanaam la nekk sa ndodd la, mina sawmi si koor. Su yoree bor na ko teel a fay balaa ngànt di ko dab. Wa tataabu ak toftalante ko, dangaa war a toftalante. Masalan soo yoree 10 fani bor, mën ngaa tey fay tey, xaar ba suba, xaar ba ginnaaw suba nga doog a fayaat, xaar ba ginnaawaat suba nga doog a fayaat, mais nga toppalante 10 fan yooyu yëpp xoor ko, dañ kaa sopp. Wa yustahabu sopp nañ sawmu yawmi arafa fata xoor or bisu arafa li gayril xaaj ji ñeel kudut xaj. Képp ki nga xam ne ajoo sopp nañ nga xoor bisu arafa, sooy aj nag bul ko woor. Ñett naka noonu wa sawmu 10 dil xijjati ak xoor bisab fukkeelu zil xijja ba dañ kaa sopp. Wal muharram ak weeru muharram nga xoor si fukkeelu fan ba sopp nañ ko, maanaam nga woor ko dañ kaa sopp. Wa rajab ak rajab, wa shaabaan ak shaabaan sopp nañ nga xoor si muharram, sopp nañ nga xoor si rajab, sopp nañ nga xoor si shaabaan. Wa thalathati ayaamin ak ñetti fan min kulli shahrin si bépp weer, bépp weer bu nekk sopp nañ nga xoor si ñetti fan. Wa kariha sib na malikun malik an takuna mu nekk albiida fan yu weexi li firaarihi ngir dawam min atahdidi si konte ko boole ko si weeru koor. Malik dafa bañ ñetti fan yooyu noonu nga xam ne da ngay xoor si bépp weer nga mu dajalante fan yu weexee, comme ça ne bisab, maanaam bu nekkee si weeru kii hijri mu tombeek 12 ak 13 ak 14 wala 15, nga xam ne foofu noonu weer bi dafay ngand, nga xam ne dafay leer naññi, nga xool ñetti fan yooyu noonu, sek weer rek nga xool ñetti fan yooyu noonu, ndaxte ku xamul dara su la gisee dafa yaakaar ne foofu noonu dañ kaa war a xoor wala sax dañ koy xoor pour leneen. Dégg nga? Déedéet, moo tax mu ne wa kariha sib na malikun malik an takuna mu nekk albiida fan yu weexee li firaarihi ngir dawam min at tahdidi si limité ko fa.
Dama kaa firee woon mina taxdiidi si boole si weeru koor, mooy mina taxdiidi si limité ko fa, maanaam bañ waa ji ku xamul dara gis na yow seg weer da ngay xoor ñetti fan yooyu, maanaam ñetti fan yu weex yi mooy 12, 13, 14 wala 15, dégg nga, mu yaakaar ne ñetti fan yi seg, maanaam saa su jotee dañ nga war a war. Wa kadalika, wa kada naka noonu kuriha sib nañ, wa kada naka noonu kariha sib na moom Malik siyaama sittatin, xoor 6 fan min shawwalin si weeru shawwal, maxaafata an yulxiqaha, ragal ñu yéegee ko, ragal mu yéegee ko aljaahilu aji réer ji bi ramadaana si weeru koor. Malik sib na suñ weeru kooree, maanaam suñ xooree ba tabaski rek nga xoor 6 fan yu sës si weeru koor bi, pour bañ waaju réer yaakaar ne si weeru koor bi la bokk ba mu koy xoor. Moo tax mi ne, dégg nga, wa kariha sib na Malik an takuna mu nekk albida fan yu weexi li firaarihi ngir dawam mina tahdidi si limité ko. Waaw, wa kada naka noonu kariha sib na moom Malik siyaama sittatin, xoor 6 min shawalin si weeru shawal, maxaafata an yulxiqaha, ngir ragal mu yéegee ko aljaahilu aji réer ji bi ramadaana si weeru koor. Wa yukrahu def nañ sib dawqul milxi mos xorom li saayimi ñeel aji xoor. Yow da ngaa xoor di mos xorom, loolu lañ kaa sib. Bu nekkee ne yow kese yaa fa nekk te ragal nga soo toggee ba pare nit ñi war a ndogu mu saf xorom nga leen lor, mën ngaa mos. Bu nekkee yow kese yaa fa nekk. Bu nekkee nag am na keneen ko fa nekk, moom mën na laa mosal. Soo mosee nag da nga koy yeble xaat, su jàllee te nga tey ko da ngay fay, da ngay kafaara. Soo ko tey nag da ngay fay dong. Fa in faala nam def na daalika loolu, wa majjahu tem, dégg nga, yabli ko, wala mu yesil te yeggut ilaa xalqi jëm ba si porox ga minhu si moom shay'un dara, fala shay'a de dara alayhi di ko war. Su ko mosee daat ba pare yebliwaat ko te dara yeggut sa porox ga, mais da kaa mos rek ñem ba xam saf na xorom wala saf na suukar wala saf na kaane, mu daal di ko yebliwaat te dara yeggut sa porox ga, dara nekkul sa. Wa muqaddimatul jimaa'i ak li jiitu sëy makruhatun liñ sib la li saa'imi ñeel aji xoor, kal xublati comme fóon, wal jasati ak laalante, wa nadari ak xool, al mustadaami bay aji sax, wal mulaabati ak foxante, in ulimat nem xameef nañ asalaamatu mucc min dalika si loolu. Wa illaa bu dul loolu nag te dañ si sikk sàkk ba xam dana si mucc wala du si mucc, wala sax xam nañ ne du si mucc, xaruma xaraam na alayhi si moom dalika jëf jooju. Lakinahu waaye nag moom in am da nem mas yu, nem génn na mas yu min dalika si foog, min dalika si loolu, dégg nga, fa alayhi war na ko alqadaau fay fa kay faqat dong. Wa in am na nem mani yu na fa alayhi war na ko alqadaau fay wal kafaaratu ak kafaara. Bu nekkee moom li jiitu sëy lay def comme ay foon wala ay fox wala ay xool yooyu noonu, mu xam ne moom mi dana si mucc, dañ kaa sib. Waaye buy sikki sàkk dana mucc wala du mucc, wala mu xam ne moom du mucc, dafay xaram. Léegi nag su fayee te génnee na maniyu, dafay fay, dafay kafaar. Bu nekkee nag génn na mas yi, dafay fay dong. Dégg nga? Waaw. Wa qiyaamu ramadaana, naafile weeru koor, mustahabu luñ sopp la, muraxabu luñ xemam la fii si moom. Naafile weeru koor dañ kaa sopp te dañ kaa xemam. Qaala wax na rasulullahi yonent Yàlla bi salla Yàlla doole ko allahu Yàlla alayhi si moom wa sallama te doole ko musal, man qaama ku naafile ramadaana weeru koor imaanan ngir gëm Yàlla waxtisaaban ak sàkku yool, gufira jéggaleef nañ ko lahu ñeel ko maa taqaddama la jiitu min danbihi si bàkkaaram. Ku naafile weeru koor, yonent bi nee na ku naafile weeru koor gëm Yàlla tax kaa def si lu dul ngistal ak sàkku yoonu Yàlla ngir Yàlla moo ko sant, jéggal nañ ko bàkkaaram yu mujj ak bàkkaaram yu njëkk. Maanaam bàkkaar yu njëkk yi jéggal nañ ko, bàkkaar yu mujj yi jéggal nañ ko. Wa yustahabu def nañ sopp al infiraadu wéet bihi sa naafile googu. Waaye kañ lam tuattal ni mu yuqalut almasaajidu jàkk ya. Bu nekkee moom su naafilee sa kër ga dafay yuqal jàkk ji, maanaam dafay moom kilifa la gi nga xam ne su toogee këram di naafile jàkk ji day wéet, kooku lañ sopp mu ñëw sa jàkka ja. Waaye bu nekkee moom su ñëwee sa kër ga, maanaam su toogee sa kër ga naafile du tere jàkka ji xumb, su demee sa jàkka ji tamit du tere jàkka ji xumb, kooku moo toog sa këram, dégg nga, lañ gën a bëgg. Wallahu Yàlla aalamu moo gën a xam. Lii mooy téere al-Ashmawi, tàmbale nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin.
Téere la bi nga xam ne làq na ay fawaid yu bari, ay njëriñ yu bari si wàllum fiq si madhabu Malik. Jàmbu xeeb bi moo ko doon jéem a firi. Yegg na. Ñu ngi ñaan Yàlla bépp dëng-dëng mu jéggal ñu ko, waaye bépp jub mu bindal ñu ko suñ xasanaat yi, te benn ngistal bañ saa am. Di jéggalu borom xel yi, di jéggalu borom xam-xam yi nga xam ne bëggul dara lu may njub, njub rek lay sàkku. Te ngeen ñaanal ko Yàlla bu baax a baax nag, Yàlla may ko fan yu gudd ak wér-gu-yaram. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.